أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu si nuyu bu gën a tedd, gën a sell, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo doy walis ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi ko ne yéen si téere bi ñuy wax Risalatu Ibnu Abi Zaydin Alxayrawaani. Tey nag ñu nekkoon si darsu 25 bi, tamay darsul axira, tamay darsu mujj bi. Mu ne ci baabu maa yajibu min wal wudu wal ghusl bi may darsu bu mujj bi. Keroog fu ñu yemoon ci yax bi si kaw rek, foofu la ñuy continuer. Mu ne xataa yubaida, ba mu soree, maa bayna damayni, li nekk si diggante ñaari deret yi, misla samaniyati ayaamin, lu mel ni 8 fan, aw ashrata, wala 10 fan, fa yakunu, day nekk xaydan, di mbërëg, mu'tarafan, bu sosu. Nee na bu dee nit ki dafa gis mbërëg, maa mu gis mbërëg, mbërëg gi dem ba dagg, mu toogaa lu tolloog 8 fan, wala mu toogaa lu tolloog 10 fan. Kon boobaa bu dee si soxnoon la, bu dee dafa toog lu tolloog 8 fan, kon boobaa loolu mbërëg bu bees la. Bu dee si Ibnu Habib, bu toogee lu toll ni 10 fan, kon boobaa loolu mbërëg bu bees la. Waaye loolu nag li gën a wér moom mooy comme loolu bu doon comme kooku aadaam da doon dem, comme toog na 2 jours, aadaam daal di dagg, mu toogaa lu tolloog 8 jours, loolu li gën a wér moom mooy loolu di nga jàppee mbërëg mu bees, waaye day tàppe. Bu doon 10 jours la tamit, noonu lay def ba léegi day tàppe. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy lu gën a wér. Kon daal, waaye nag bu dee nag dafa toog moom ba 15 fan moom, nu mu mënti demee moom day jàpp ni loolu mbërëg bu bees la. Fii li mu la wax moom mooy bu doon mbërëg bi dafa jeex, mu toog 8 fan si wax soxnoon, mbërëg mu bees la. Bu dee dafa toog 10 fan si wax Ibnu Habib, mbërëg mu bees la. Amaa nag li gën a wér nag moom mooy 15 fan. 15 fan moom, nu mu mënti demee, bu demee ba 15 fan day jàpp ne mbërëg bu bees la. Amaa nag bu dee 8 fan wala 10 fan, loolu noonu bu doon waa ji dafa am, bu doon nit ki dafa am mbërëg, mu gis ko 2 jours mu dag, mu toogaa lu toll 10 fan wala 8 fan, mu daal di ñëwaat, loolu noonu da koy tàpp. Loolu mooy li gën a wér. Mu ne waman tamaada, képp koo xamante mu ñëwaat ci sharxa bi, boo ubbee page bi si ginnaaw, page 120 bi si kaw noonu rek, si sharxa bi, mu ne waxtu li fa utee nañ fi qadriha, si kemam, fa inda Suxnun, bi dee si soxna la, si soxna, misla samaniyati ayaamin, lu tolloog 8 fan la. Bu dee si Ibnu Habib, aw misla ashrati ayaamin, wala 10 fan, inda Ibnu Habib, bu dee si Ibnu Habib moom 10 fan la. Wa qiila, ñu ne am na ñu ne aqallu muddatin, li si gën a néew muddati toor yi, lu gën a néew si diira sangu, diir ak laab, kon soxla diir ak laab, 15 yawman, 15 fan la, yawman si bis woo moom almu'tamadu, moom mooy liñ gën a sukkandikoo. Wa alayhi, si 15 fan googu, ixtasara, si la jàpp al alaamatu Xalil, borom xam-xam buñ naan Xalil. Ne wutee ne si la xam ne moo si gën a néew, maanaam nit ki bu dee dafa gis mu rek jamono bu ñëwaat noonu, maanaam bu dee soxnoon dafa ne bu dee dafa ñëwaat lu tolloog 10 fan ak 8 fan mbaa mbërëg mu bees la. Ibnu Habib li mu wax moom mooy 10 fan. Waaye li nga xamante ni moom mooy li gën a wér, li ñu jàpp moom mooy li si gën a néew moom mooy 15 fan, moom mooy li nga xamante ni moom mooy diir ak laab. Diir boobu noonu lay toog. Diir fii lu muy wax moom mooy diir ak laab. Kon foofu li mu la fa bëggoon wax moom mooy si diir ak laab, maanaam nit ki wutee nañ si li nga xam ne moom moo gën a néew si diir ak laab. Bu dee ci Suxnun la, moom li mu wax, li nga xam ne moo gën a néew si diir ak laab, li mu wax moom mooy 8 fan. Waaye Ibnu Habib li mu wax moom mooy 10 fan. Ki nga xam ne li si gën a wér nag, li nga xam ne moom lañ gën a jàpp, ñu ne li si gën a néew moom mooy diir ak laab, li si gën a néew moom mooy 15 fan. Te loolu mooy li nga xamante ni moom lañ sukkandikoo, te wax jooju si la borom xam-xam mag ba Xalil si wax jooju noonu la jàpp. Waaye li si gën a bëri moom amul doole, comme ni la ko waxee sànq, nit ki mën na nekk si, mën na toog si diir laabam balaa moo gisaat mbërëg, mën na dem sax ba dee te dootu ko gisaat. Waaye li si gën a néew moom, boo demee si Soxnoon, comme ni la ko waxee sànq damaa waxoon ne comme loolu si diir mbërëg la, waaye li si diiru laab bi la si namm. Bu dee si Soxnoon la, 8 fan la, bu dee si Ibnu Habib 10 fan la. Bu dee li si gën a néew li nga xamante ni moom lañ gën a jàpp, moom lañ gën a sukkandikoo te wax jooju si la Xalil jàpp, moom mooy 15 fan. Mu ñëwaat si yax bi si kaw, mu ne wa man tamada, képp xam ne kon ne bi haa si moom addamu deret ja balaxat mu jot 15 yawman, 15 fan, su ma yee topp ne moom mustahadatun aji jorngelu la, te taxaru dafay sangu, wata suum mu woor, wata salli mu julli, wa yatiha mu dikkal ko zawjuha jëkkëram. Nee na bu dee nit ki deret ji dafa continuer, maanaam mu yëri mbërëg deret ji continuer mu dem ba mat 15 fan. Bu dee koo xamante ni aadaam 15 fan la, wala sax koo xamante ni aadaam jege na ko, comme koo xamante ni aadaam 14 jours la, nga xamante ni benn jour kese la si yokk, wala koo xam ne aadaam 13 jours la, nga xamante ni ñaari jour kese la si yokk mu mat ko, wala sax muy 12 jours nga xam ne ñetti jours la si yokk rek mu daal di koy mat, wala koo xamante ni sax aadaam moom 15 fan la carrément, comme koo xam ne moo ngi koy baaxoo, moo ngi koy door a gis. Kon bu waaw kooku bu toogaatee ba loolu jeex mu daal di deret ji daal di continuer, day jàpp ni loolu deretu jorngel la. Waaw kooku dafay dem mu daal di sang, mu daal di dem mu daal di laab, daal di sangu, su boobu pare mu war, su pare mu julli, bu jëkkëram tamit mën na kaa dikkal. Mu ne way zanqataa nem dagg na damu nifaasi deretu gësin tamit deretu njureel, wayin kaa nem nekk na sax xurbal wilaad di jege njureel gi, ixtasalat dafay sangu, wasalat mu julli. Wa in tamaada nem kon ne na biyaasi moom addamu deret jalasa dafay toog sittiina laylatan 60 guddi, su ma tasalat mu sangu, wa kaana tam nekk mustaadan jorngel. Nee na koo xamante ni deret gësinam dafa dagg, deretu njureelam, deretu ngësin nag nit ki bu juree doom deret jo di génn, loolu la ñu tuddee deretu njureel. Loolu nag diiram kon loolu moom amul kii xamante ni moo koy commencé gis wala loolu amul kii aada am na si aada wala déet, loolu moom ñëpp 60 jours, 60 jours lañ koy gis. Amaa nag bu dee nag dafa dem ba loolu dagg nag, mu dem ba 60 jours yi mat mu daal di dagg, kon boobaa kooku même des dafa jege junni, kon boobaa kooku dafay daal di sangu, mu daal di dem julli. Bu dee nag loolu nag moom mooy comme bu doon tamit comme dafa dagg, comme mu toog 5 jours, mu toog 5 jours deretu njureel gi daal di dagg, mu toogaat loo xamante ni matut, mu toogaat loo xamante ni matut 15 fan, ba foofu dafay tàppe ba mat 60 jours. Amaa nag bu dee nag dafa ñëwaat ba nga xamante dafa mat 5 jours mu daal di dagg, daal di toog mat 15 jours mu daal di ñëwaat, kon mbaa loolu day jàpp ni mbërëg bu bees la, mbaa waa loolu day jàpp ni mbërëg bu bees. Amaa nag bu dee nag ni la koy defee ba mat 60 jours moom mooy bu dee dafa am 5 jours mu daal di dagg, mu toog loo xam ne, wala mu am 10 jours daal di dagg, mu toog loo xam ne matu 15 fan, mu ñëwaat ba mu kon noonu la koy compter ba mu mat 60 jours. Bu ko compter noonu ba mu mat 60 jours nag, kon bu foofu na jàpp ne dagg na, mu daal di julli. Bu dee deret ji dafa kon ne génn, na jàpp ne loolu deretu jorngal la. Su salli dafay julli, watu soo mu woor, watu njulaaw. Kon ba kooku dafay julli ñu woor, te tamit jëkkëram mën naa sëy ak moom. Kon bu foofu moom bosam bokkut ak mbërëg, bosam bokkut ak mbërëg, ndax mbërëg nit ki mën naa am aada wala koo xam ne moo koy commencé gis. Fii moom amul loolu, fii moom ñëpp 60 jours lañ koy gis, waaye ñëpp 60, fii moom ñëpp 60 jours lañ koy gis. Moo tax mu ñëw si sharh bi suuf mu ne way zanqataa dem dagg na damu nifaasi deretu gësin, fa inna naka moom talafaqu dafay tàppe as sittina ba mat 60 fan, te mooy 60 jours, yawman si bis, sawaan moo xam kaan nekk na mubtada di koy commencé gis gësin aw mu'tadan wala ko baaxoo, bi xilaafil xaayidi uteeg mu nee na nit ki bu dee xaw deretu gësin bu daggee, bu dee deret ji dafa dagg, da koy tàppe ba mat 60 jours. Maanaam comme bu doon dafa toog 10 jours, comme ne la ko waxee sànq, dafa toog 10 jours mu daal di dagg, kon bu waa kooku mu toog loo xam ne matu 15 fan, yeneen mu ñëwaat mu 10 ñëwaat, mu daal di koy compter, noonu la koy compter, di ko compter ba mat 60 jours. Noonu la koy compter kon ba mat 60 jours, mooy mat 60 jours. Kon ba foofu la deret ji mën a yem, foofu noonu la deret ji mën a yem, noonu la koy tàppee ba mu yegg. Loolu nag moo xam koo xamante ni moo ko baaxoo gis wala koo xamante ni moom moo ngi door a commencé mbërëg, ñoom ñaar ñëpp si yem, ñoom ñaar ñëpp si yem, moo xam da ngaa commencé gis wala da ngaa baaxoo gis, ñëpp si yem. Loolu nag dafa utee mbërëg, ndax bu doon mbërëg la, bu doon koo xam ne daf kaa commencé gis, lu ñu wax moom mooy 15 jours, 15 jours kese, noonu la koy tàppee ba mat 15 jours.
Amaa nag bu dee koo xamante ni baaxoo na ko nag, waaw, kooku day am aada, aadaam bu ñëwee mu andi fani mu ñu ni comme bu andi fañu mu ni comme bu jeexee leneen li ñëwaat noonu ñu jàpp ni jorngel la. Waaye loolu dafa uteeg li nga xamante ni moom mooy gësin. Ne innama talafiqu naka dana tàppe aadatuha aadaam faqat dong wa tastazihiru mu muñu ni ko 3 fan. Nee na waaw, bu dee koo xam ne si mbërëg la moom, bu dee koo xam ne da ngaa baaxoo gis, kon waa kooku dafay toog li nga xamante ni moom mooy aadaam ba pare, su paree mu daal di teg mu wa tas ba pare mu muñu ni ko 3 fan. Bu muñu ni ko 3 fan nag daggul, li si des mu jàpp ni loolu deretu jorngel la. Waaw, loolu si des loolu deretu jorngel la. Wañ kaa nem nekk na nag mubtadi atan di koo xam ne moom door commencé gis mbërëg, tulafiqu dafay tàppe al 15 muy 15 fan. Bu dee koo xamante ni nag moom mu ngi koy door a commencé ko moo nag koo xam ne moo ngi door a commencé gis mbërëg, kon ba kooku bu dee dafay mooy door a commencé gis mbërëg, kon ba kooku bu dee comme bu doon dafa toog 2 jours mu daal di dagg, mu toog loo xam ne matu 15 fan mu ñaar, noonu la koy compter ba mat 15 jours, noonu la koy compter ba mat 15 jours. Bu toogee noonu ba mat 15 jours, kon boobaa na jàpp ne mbërëgam jeex na. Kon baa moom noonu la koy tàppee. Maanaam bu dee koo xam ne baaxoo na kaa gis, comme ni la ko teqalee, day toog fan, day toog aadaam ba aadaam jeex, mu muñu ko 3 fan. Bu muñu ko 3 fan, leneen li ñëwaat noonu mu jàpp ni loolu jorngel la. Amaa nag loolu nag moo tax man la fa uteeg mbërëg mu am comme bu doon gësin la, moo xam koo xam ne baaxoo naa gis mbërëg wala koo xamante ni moo ngi koy door commencé gis, yëpp ñoom ñaar ñoo si yem. Koo xam ne baaxoo na kaa gis wala sax moo ngi koy door commencé gis, ñoom ñaar ñëpp ñoo si yem. Foofu nu mu di demee 60 jours lay toog, day tàppe ba mat 60 jours. Waaye fii moom ki nga xamante ni baaxoo na kaa gis day toog fanu aadaam fooy mu ñu ne ko mu jeex. Amaa nag bu dee koo xam ne moo koy door commencé day tàppe ba 15 jours. Mu ne waysa walida nem jul na wala day ni ñaari xale, fa in wadaa nem jul na assaani ñaareel bi daaqila sittiina si biir 60 fan yi, te mooy si biir 60 jours yi, wa qabla tamaami tuuri ak njëkk mat ak sangu nga, ñoom njëkk mat ak laab ga, te mooy 60 jours, faluma ñel ne leen, faluma ñel ne ñoom ñaar nifaasun waaxidun benn gësin. Nee na nit ki bu doon dafa yore deretu gësin, am doom yor deretu gësin, daal dem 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 ba nga xamante ni dem na si 59e jour bi, nekkete amoon na beneen doom bu des si biir bi, doom bu daal di génn. Kon ba kooku duñ ne ko day jël kii boppam de, duñ ne ko day jël mbërëgu boppam de, waaye benn mbërëg lay, waaye ñoom ñaar ñëpp ñooy bokk benn mbërëg, benn gësin. Kon ñoom ñaar ñëpp benn gësin lay doon. Duñ ko wax ne ko day dem gësin beneen gësin, waaye loolu benn gësin lay doon. Kon loolu masala boobu jar nañu bàyyi ko xel bu baax. Nit ki dafa jur doom muy gësin, mu deret njureel dem, mu dem ba nga xamante ni des na tuuti wala daal si biir boobu daal nekk de am na doom bu des si biir bi, doom boobu daal di génn, li des si fan yooyu rek loolu lay gësin. Duñ ko wax ne ko da ngay dem nga daal di nga, duñ ko wax ne ko da ngay dem nga daal di dem gësin, duñ ko wax ne ko kooku gësinu boppam lay yor. Ñoom ñaar ñëpp benn gësin la ñuy yor. Mu ne fëluma ñoom ñun fa suñu waxee ne benn gësin tax tas dafay sangu baada sittiin gannaaw 60 jours yi, gannaaw 60 jours yi jigéen daal di sangu. Wen tàqare na mu yéex na nag wadon saani judd ku ñaareel ki, doomu ñaareel ki bu dee dafa yéex juddu ani sittiina ba 60 jours yi passé, aw muddat aw madat wala mu wéy muddatu tuhri diirug laab gi, fa kullu nifaasin bépp gësin mustaqillin day beru. Nee na bu doon nag kii bi dafa maam dafa yàgg, dafa maam bu doon nag gësin gi nag maam daf maam comme dafa dem ba jeex, ba dem ba 60 jours yi jeex, doomu ñaareel bi dooru judd, kon boobaa kooku wala ku ba doomu ñaareel bi dooru judd, kon boobaa kooku gësinu boppam lay yor. Wala sax diiru laabloo ngi jeex, diiru laabloo mi comme mu mat 5 jours, ba 5 jours yi matee mu daal di toog loo xam ne mën na 15 jours, mu daal di ñëwaat, day jàpp ne mbërëg la. Kon baa kooku loolu mooy gësinam. Kon baa bu dee nit ki dafa maam deret gësinam day dem léegi mu daal di dem ba 60 jours yi mat, bu demee ba 60 jours yi mat nag, wala sax diiru laabloom gi comme mu doon gis gësin deret ñureg dem ba am 5 jours ba mu am 10 jours, léegi mu daal di toogaat ba mataat 15 jours mu door mu ñëwaat, kon baa loolu moom deretu mbërëg la. Kon baa kooku gësinam jeex na. Wala fan jour gësin yëpp mu jeex, comme 60 jours yëpp daal di jeex, kon baa loolu tamit gësin gu bees la. Loolu noonu bu jeexee beneen doom juddu, Gannaaw loolu la judd. Kon boobaa kooku mbër gësin bu bees la yor, gësin bu bees la yor. Duñu wax ne ñoom ñaar ñooy bokk gësin, jeex na de, waaye kooku gësinu boppam lay yor. Kan lay ñoom ñaar di bokk gësin? Moom mooy comme bu doon 60 jours yi matagul, comme si 58e jour bi wala 59e jour bi nekk de amoon na doom bu nekk si biir, doom boobu daal di koy génn. Kon baa kooku li si des rek, kon baa loolu mooy nekk gësinam, loolu mooy nekk gësinam. Mu ne wama mara la xam ne romb na min àndoon ne moom isa taqatan bu daggee nifaasu ak gësinam, talfaqu dafay tàppe sittina yawman, 60 jours, kama talfaqu comme ni muy tàppee alxaydu aji mbërëg al mubtada bay aji commencé gis mbërëg 15 yawman, 15 fan, 15 fan yawman ci bis. Wala nee na koo xamante ni maam gësinam dafa dagg, maam dafay tàppe ba mat 60 jours, comme ni ma ko waxee woon sànq. Bu dee dafa toog 5 jours mu daal di dagg, léegi 15 jours ñaar wala may misaale ko si 10 jours, comme bu doon dafa toog ba 10 jours ñëw, 10 jours machine gësin gi daal di dagg, mu toog lu matu 15 jours mu ñëwaat, noonu lay def tàppe ko ba mat, noonu lay def tàppe ko ba mat 60 jours. Moo loolu wax fii. Bu demee ba tàppe ko loolu nag, comme ni nga xam noonu la koy defee si mbërëg, nit koo xamante ni moo ngi door commencé gis mbërëg, kon ba kooku bu dee dafa gis 2 jours mu dagg, mu toog lu matu 15 fan mu ñëwaat, da koy tàppe ba mat 15 jours. Loolu la wax fii. Nee na bu dee nag ku ko baaxoo, mu ne wal motaar ku baaxoo gis mbërëg nag, aadatu aadam fa mu qayyadun luñ tënk la ba àllaa yakuna mu bañ a nekk benn demee ni si diggante ñaar deret yi turun taam lab gu mat tamay 15 jours. Nee na bu dee koo xamante ni dafa baaxoo gis mbërëg, moom aadam lay toog, bu toogee fa ñu mu comme mu daal lay gënaal jot nga la. Amaana bu dee dafa toog lu mat 15 jours te mooy maam lab gu mat te mooy 15 jours, kon bu baax kooku way laa, kon baa loolu way laa bu dul loolu kaan day nekk asaani ñaareel bi xaydan la waroon def, waaye nifaas la day nekk xaydan mbërëg mu taram fan bu sos. Bu toogee ba 15 jours te mooy tuurun tàmban, mooy laab gu mat sëkk te mooy 15 jours, bu toogee ba loolu ñaareel ba bu loolu mbërëg bu bees la. Am na ñu ne nag lim si na nifaas googu lim si na moom mooy comme bu doon dafa toog ba fani ba 5 jours yi mat muy gësin gësin gi dem ba 5 jours ba mat 5 jours, gësin gi daal di dagg, mu yokkaat yeneen, mu toog ba 15 jours, mu toog ba 15 jours jàll nag, mu daal di gisaat gësin. Kon bu loolu la jàpp ni gësinu ñaar gësin sos lu sosolo. Nee na am na ñu ne loolu la si namm, mbërëg gu soso la. Nee na xaatimatun lii ab mottale la ko bun baay waaje ne xaatimatun lii ab mottale la. Mu ne alxaydu mbërëg wan nifaasu ak gësin yem naani danañ tere ñoom ñaar masul mushafi laal kaamil wa duxulul masjidi ak dugg jàkka wa ruful xasadi ak yëkkati toj xadasi, kon manaa xadasi wa ruful xadasi ak yëkkati toj. Yëkkati toj na boo ko déggee comme mu dem jàpp wala mu dem sangu, yooyu yëpp du ko mën, ndax bu sangoo du am benn njëriñ, bu jàppoo du am benn njëriñ. Wa sawmu tamit dañ koy tere tamit mu koor, wa salaat ak julli wujuhuma, ñoom ñaar ñëpp sangu ak koor yëpp du leen war. Nee na nit koo xamante ni dafa mbërëg wala mu am gësin, kon baa kooku du dañ koy tere mu laal kaamil, du mën a laal kaamil alquran, du ko noonu tamit du mën a dugg jàkka, du ko noonu tamit du mën a gis toj, du mën a jàpp, du mën a julli. Waaye bu ko def dina na si loolu, waaye bu ko defee daal du am benn njëriñ, ndax bu ko defee du mën a dem dara. Dañ koy tere tamit julli ak koor yëpp ñaar ñaar du ko war. Waaye nag wa qadaa'u sawmi fay koor gi nag bi amrin jadidin si mbir boppam la, maam fa bi amrin jadidin si mbir mu bees la. Nee na fay koor nag maam mbir mu bees la, maam mbir boppam la, comme nit ki xam nga bu dee da kaa tere joo xam bu dee ñëwaat du ko fay, waaye koor gi comme que dañoo ne war ko, est-ce que kon da kaa war a fay? Waaye nee nañ comme loolu mbiru boppam la, maanaam dañ ko kaa digal, comme bu doon dafa war kii daa kii ba pare, daa mbërëg gi dafa dagg ba pare wala gis nga dagg ba pare, kon fekkoon warut, kon baa ko dañ koy digal mu war, kon baa loolu mbiru boppam la, loolu la fa namm. Mu ne wayum naani dañuy tere atalaaqu fase, naka noonu tamit fase tamit dañ nga fay tere koo xam ne dafa gis ma dañ koy tere ñu fase ko, kenn du ko fase. Waaye nag wayin waqaa nem fase nañ ko nag, fase gi nag fase gu tàbbi lay doon, wa waqaa fase gi dafay tàbbi.
Fase googu buñ ko fasee si jamono mbërëg googu noonu, fase gi dafay taabi. Waaye nag waxoon leen la si kanam ne la bu dee da kaa fas si jamono mbërëg, ndax day gën a guddal ay dëgg, ndax foo mu toogaat bu gis laab, bu gisee laab gis mbërëg, ñu door a compter benn mbërëg. Bu demaatee ba am ñetti mbërëg si la laab gi door a jeex. Loolu fase, loolu fase. Waaye nag benn fase dañ koy jàppee benn fase, fase gu taabi lay doon. Mu ne wayam naa ni dañuy tere ibaaxatul istimtaaxi, dagan ak bànneexu, bil mar'ati si jigéen gi, bi ma bayni surrati si lu nekk si diggante jimbax bi war rukbati la, waaye moom da kaa yàq, mu daal di def war rukkati, waaye war rukbati la. Koo xamante ni téeram yàqu na ko, na ko defaraat. War rukbati ak ñaari bëtam. Koo xamante ni dafa gis mbërëg, kon ba kooku dañ koy tere, dañ koy, bu dee jigéen gi dafa gis mbërëg, jëkkëram dañ koy tere li nga xamante ni moom mooy diggante jimbax bi ba si bëti oom bi, diggante boobu yëpp dañ ko koy tere. Mu ne wala bi xëyri wat yi, même bu dee sax du seeg moom, même bu dee sax du seeg moom, kon ba loolu dañ koy tere. Xam nga ngiru Maalik moom yoo xamante ni daf lay jege si yaram, da la koy pusal, comme que tamit bu dee da nga kaa may yeneen sëf sëwukaay bi, kon ba yeneen yi bu ko laalee foofu mën na see bànneexu, mën na see yeneen yi bu ko laalee mën na see bànneexu bu far mujjee, ba far mujjee dem daal di seeg moom. Ndax yi nga xamante, ndax loolu bunt la si moom dem seeg moom, moom moo tax ñu daal di kay aaye. Moo tax ngir maa daa aaye jimbax ba si bëti oom yi, amaa li ko dalee si jimbax bi ba si kaw wala si bëti oom ba si suuf, foofu may nañ ko mu daal di fay bànneexu. Ndax boo seetloo tamit saay-saay yu bëri buñ buggee pour yàq, ñoo xamante ni dañuy def ay bidaa, buñ buggee pour yàq duñ tënku si ngiru Maalik, ndax ngiru Maalik yëpp yoo xamante ni da lay jéem a dagana, da lay jegel yu xaaraam yi la, moom da la koy mujjee tere. Kon ba boo seetloo saay-saay yi ñoo xam ne dañuy def bidaa, ñoom dañuy tënk si yeneen ngir yi, buñ tënkee si yeneen ngir yi, yooyu nag commencé ñoo nekk di wax wax yu kenn xamul. Mu ne walaw bi xaa'ilin, dont sax si digirewu la, maam dont sax si digire la, maam même bu dee sax comme ba mu koy, maam même bu dee sax dana jël muy baanam si moom, maam même bu dee sax dafa sol yére, kon ba loolu tamit duñ ko may mu sol yére ba pare muy bànneex si foofu mu koy, kon ba loolu duñ ko may. Waa maa bi rukbati, waaye si bëti oom yi, fa maa taxta ak lu nekk ci ronam, mooy ci suufam, bëti oom yi jëm suuf, awi surati wala jimbax bi, wa maa fawqa ak lu nekk si kawam, jimbax bi ak lu nekk si kawam, fala xarmata, xaraamul. Bëti oom yi jëm suuf ak jimbax bi jëm kaw, yooyu yëpp terewuñ ko, mën na see bànneexu, waaye mën même bu dee de si seeg moom, mën na si seeg moom comme mu seeg moom si poqtaan. Mu ne walaw bil wati, doon sëy la sax, wax na ko, mu ne walaw bil wati, doon sëy la sax, même bu dee dafay seeg moom si foofu sax, comme mu seeg moom si poqtaan wala yu mel ni yooyu, waaye bu mu seeg moom daal loolu lañ ko leen si may. Li ngeen di jimbax ba si kaw moom wala bët yoom yi jëm suuf, foofu noonu lañ ka may, même bu dee sax def si seeg moom xaraamut. Mu ne wa ma bil nazarati, waaye si xool, fa jaizun, aji dagan la. Mu ne nag si xool la moom, kon waa dagan la. Walaw bi ma bayna surratay, walaw bi ma bayna surati, doon sax si diggante, walaw bi ma bayna surati, doon sax si diggante jimax bi la, wa rukbati ak bëti oome, walaw min gayri xaailin, doon sax amul diggante, même lim si na moom, même bu dee sax solu yére. Nee na bu dee tamit xool moom dara nekk si, xool moom dagan na, dara nekk si, même bu dee sax si jimbax bi, si jigéen jimbax bi ak si bëti oom yi loolu lay xool, kon ba loolu dara nekk si, même bu dee sax solu yére, loolu dagan na mu xool ko. Wa gaayatul xarmati, doytal ak xaraam gi, xata tatahara, ba mu laab, bil maay si noonu mooy ba mu sangu rek. Nee na doytal ak xaraam gi nag, maam diir ba nga koy xaraamal si moom, diir boobu moom mooy bu demee ba laab rek, maam bu demee ba sangu rek, bu demee même bu dee sax dafa dagg te sangoo ko mbaa dugg sañu sëy moom, maam bu demee ba dagg ba sangu nag, kon baa loolu mooy doytal ak xaraam gi, kon baa moom jabaram daganaat nag. Waa foofu li nga xamante ni moom lañ xaraamal si moom duñ ko xaraamal, comme que dem na ba sangu rek. Bu dee sangoogul moom, kon baa loolu moom duñ ko dagana si moom, du mën a sëy ak moom. Kon xool dagan na même bu dee sax amul diggee, même bu dee sax nit ki solul yére, solul tubéy, mën naa xool, dara nekk si. Mu ne walaw kaana, doon nekk na sax kaafir du yéeféer, même bu dee sax yéeféer la, ko mu daal di gis mbërëg ba mu dagg, waa doo sañ sëy moom si loolu. Bu paree nag da nga naan ko mu dem, da nga naan ko mu daal di dem li nga xamante ne moom mooy sangu. Bu demee sangu, jëkkër ji mën naa ko di sëy moom, bu sangul nag jëkkër ji du mën a ko di sëy moom. Waaye Yéeféer bu même bu dee sax dafa mujjee mu daal dugg si lislaam nga tuubaat, kon ba sangu boobu du baax, sangu boobu lislaam du ko reconnaître, faa mu demaat sanguwaat. Mu ne naka noonu tamit wala sax koo xamante ni du yéeféer, comme koo xam ne dafa sàggan rek julli loo xam ne dafa sàggan rek mu bañ na du sangu, kon ba kooku da nga koy forcé mu sangu, forcé mu sangu, même bu dee yéene aussi, bu dee daa bëgg a julliwaat faa mu dem sangu, mu daal di yéenewaat. Waaye nag bu bañee bañ léegi jëkkër mën na kaa xëpp ndox rek daal di sëy mu. Waaye loolu nag jabar ju mel noonu nag gënoon nga, li gën moom mooy nga fase ko, ma ne baax, waaye li gën moom mooy nga fase ko. Mu ne wa amal qiraatu, waaye jàng alquran, fala yumna anha, duñ ko tere mu duta saylaani diggante yool ak deret gi mutlaqan nu mën a demee. Nee na ko doon jàng alquran, maam jàng ko, xam nga fee lu ñu la taare woon moom mooy mu laal kaamil alquran. Waaye nag bu dee nag jàng ko la, kon ba kooku duñ ko tere jàng alquran, kon ba loolu duñ ko tere. Jamono ji nga xamante ni dere jàng yoolu, kon ba foofu ba léegi mën na faa continuer sax di jàng alquran, waaye li nga koy tere daal moom mooy mu laal kaamil bu màgg ba. Nu mu mën a demee mën na faa jàng alquran. Mu ne wa kazaalika na ko noonu baada inqitaahima, gannaaw dagg ñoom ñaar mooy mbërëg a gësin, illaa an yakuna li may mu nekk alayha si moom janaabatun janaaba, haza lii hu moom almu'tamad moom mooy luñ sukkandikoo. Nee na bu dee nag dafa dem ba nga xamante ni moom mooy mbërëg gi bu demee ba dagg nag, ba nga xamante ni sangu na, kon ba yeneen yi ko dagganul woon yëpp dañ koy daganalaat, comme mu daal di dem julli, daal di mu woor, daal di dem lépp loo xam ne bëgg na ko daal, mën na laal kaamil di ko jàng, lépp lu mu bëgg daal mën na kaa defaat. Waaye janaaba moom, li janaaba moom, janaaba boo ko déggee nag moom mooy koo xamante ni comme dafa am mbërëg wala mu génnee, wala koo xamante ni kon dafa sëy wala mu génnee mani, koo mooy ki nga xamante ni dafa am janaaba, bu sangoo rek janaaba gi dem na. Koo xamante ni dafa génnee mani yu kese, kon baa kooku am na janaaba. Koo xamante ni dafa sëy kese, baa kooku am na janaaba. Bu boolee ñaari yëpp tamit ba léegi am na janaaba, dañ koy wax rek mu daal di dem sangu. Bu sangoo ba pare janaaba gi dem na. Foo loolu rek fa fi na moom, bu sangoo ba pare rek janaaba gi dem na. Kon ba kooku dana mën a continuer, dootuñ ko tereeti mu jàng alxuraan, duñ ko tereeti mu dugg jàkka, duñ ko tereeti mu yëkkati toj. Bu yëkkatee toj baax na, mën na yëkkati toj dem julli ji, mën na sangu, yëpp duñ ko tere, mën na woor, mën na julli, julli ak woor yëpp ñaar ñëpp war na ko. Konoon tamit duñ ko tere tamit mu bànneexu si jabar, mën na ba léegi mën na continuer di seeg jabaram. Waaye comme ni mu la ko waxee woon sànq, lu may mu dem ba jigéen gi mbër gi dagg mu sangu, bu dee dafa dagg sax te sanguwul, kon baa du ko sañ a jot ak moom, même bu dee sax yéeféer la, bu dee yéeféer la du sañ seeg mu lu may mu sangu. Bu doon tamit koo xam ne dafa saay saay tamit, ba léegi tamit du sañ seeg moom lu may mu sangu. Bu sangoo ba pare boobu lay door a mën a sëy moom. Kon tey loolu moo nekkoon darsu bi. Lépp lu si jub si Yàlla la, lépp lu si dëng suñ gàtt xam-xam la ak suñ néew gëstu. Kon tey bi may darsul aqila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. In uridu illa al-islah ma stata'tu wa tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon bi moo nekkoon dars bi nga xamante ni moom mooy mujj si baabu maa yajibu minhu al-wudu wal ghusl. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kon tey dars bi foo leen ko doon yemale. Beneen dars bi nag danañ dugaat si baabu tahaaratul maa wa sawb wal buqa wa maa yajibu min al libaas fi salaat. Pare dars boobu la ñuy dugaat, bunt boobu la ñuy dugaat, incha Allah danañ si ñëw. Kon tey loolu la woon.